Numéro un, le king du rap Galsen. Maa ngi continuer samay tournée, maa ngi ci sama six projet, pare naa sama septième projet. Tey laa gën a am respect, tey laa gën a doon li ma doonoon bi may doog a commencé. Waruma sama combat, changé wu ma sama discours, changé wu ma sama musique.
Waaw, léegi kon yow boo nekkee le king, kon ñoom Dip ak ñoom foo leen di dugal?
Waaw, ñooñu c'est des kings, mais c'est-à-dire que ne xam nga king, ku nit ku nekk la nga yëngu gëm ci sa bopp, king nga si. Mais dafa am ay hiérarchie. Ñooñu samay beneen école la, man ak ñoom bokkuñu école. Man je suis d'une autre école, mais nangul naa leen seen seen area, nangul naa leen seen jëf, mais man ak ñoom duñu ay moroom, duñu ay catégorie.
Mais ci beneen école boobu nga nekk, ma foog ne yow daara ji moo jiitu, yow nga topp ci. Kon ay daara ji ani waaw. Waaw, d'accord, yow ak ñoom du ngeen ay catégorie, d'accord, mais est-ce que tamit tey jii kingu rap bi du ñoom Daara J Famille wala ñeneen ak ñeneen?
Non, ñooñu ay king leen seen niveau. Man je suis fan de ces gens là, je suis un fan boo xam si ma nekkee booy ado, seen école, seen ay cassette dama ko woon déglu. Donc jamais j'aurai cette prétention là de me comparer à ces gens.
Dama la bëgg nag, da nga gëm sa bopp. Ah.
Ñoom ñu ngi ci beneen catégorie et je les respecte en tant que des kings.
D'accord, man dama la bëgg ci sa parce que da nga am gëm-gëm ci li nga doon et loolu c'est très important.
Merci.
Tey ji ani fan lañ la war a mun a xaar ci say projet perso?
Personnel bu fekkee musicalement là, maa ngi jóge woon ci suñu première phase tournée Show of the Year.
Waaw. Waaw.
Samedi bi passé laa jógee Kédougou. Maa leen di big up aussi, public bu nice, population bu nice aussi. Et ak fi ma jaar yëpp, Ziguinchor, Louga et tout. Am nañ yeneen date yoo xamante ni fixé nañ ko, dañuy bàyyi taw bi mu jàll pour ñu continuer. On a Torino bu ñu war a def ak Paris. On est en train de caler ça aussi, les dates et les salles. À part ça, j'ai l'album de Yanko qu'on va bientôt sortir, benn artiste bu ñu produire Guns Out. Et moi, de manière personnelle aussi, bu Yanko passé rek, je vais annoncer la sortie de mon sama beneen projet bu weesoo la suite du Show of the Year, incha allah.
D'accord. Législative yi ñu campagne bi fas yéene ubbi carrément le jour de la Tabaski. Quelles sont vos attentes? Après nag ñu doog a ñëw nag ci yow say perspectives en tant qu'artiste.
Maa ngi ñaan fépp fu Macky Sall nekk, Sénégalais yi nañ ko punir. Ñi nga xamante si ñooy dooleel góor jigéen ñi tëj Cheikh Omar Diagne, fépp fu ñu nekk nañu leen punir. Ñii di jaay doole, jël suñu justice jéngaloo ko ba Sénégal yëpp yëg ko. Maa ngi ñaan Sénégalais yi, bépp xeetu député buy mën ne Bougazelli, buy mën ne trafiquant de faux passeports yi, nañu leen punir ba wan leen que ni ñun dañoo bëgg l'excellence dans nos instances de décision. Bëggatuñoo am ay débiles, ay voyous, ay voleurs, ay trafiquants ci milieu yi nga xam ne mooy déterminer ñun suñu vie de tous les jours ak suñu avenir. Dama bëgg ñu sanctionner leen ba wan leen que ne la politique doit se faire de manière saine, mu nekk ay xam-xam, mu nekk ay nit yu intègre. Nekkatul affaire voyou, nekkatul affaire racaille, nekkatul affaire chef de gang, nekkatul fële ci assemblée naan nekkalu ma fi Sénégal, sama parti laa fi nekkal.
Kon daal nañu sanctionné Macky Sall, mais ku ñu votel baax na.
Macky Sall warul am benn député.
Bu ñu votelee sax les serviteurs bu Pape Djibril Fall sax baax na.
Bu ñu xoolee, gis nga Macky Sall, bu ñu xoolee politique am, Macky Sall bu ñu xoolee politique am ci deux mandats yi, mérité wul benn député. Ñoom dégg nga Dembourou Sow mu woote affaire yu jëlante jaas, dégg nga leen, dégg nga ñu mu àndal ñu woote appel au meurtre, dégg nga keneen que nga xam si ni Khadija Mahécor moo ko duma ba bu jox ba jëndal ko bonbon, dégg nga léegi mu ngi attaqué waat ay personnes.
Lat Diop nee na moom la ngeen di wax moom dara amu ci Lat Diop def na conférence de presse de.
Waaye kooku dañ ko kooku gën waxul ay waxam sax parce que existé wul.
Nee na waa nee na la ngeen di wax ah ay xaaral nag existé na nag existe ah lu tax?
Gis nga ñooñu noonu, ñooñu ñëpp il n'existe pas. Nu mu existé? Na dem ci kanamu Khady Mayekor, Khadija Mahécor, jigéen bu mën góor boobu noonu.
Non mais Khadija Mahécor waaye yow dañ ko dooleel, mais xam nga ni bu doon moom moo bu doon moom ak la Lat Diop kese, Lat Diop bàcc ko bàccum gerte.
Na dem ci kanamu Khadija Mayekor mu wax fa. Bu demee Khadija Mayekor dina ko wax: eh, demal toog fële. Waaw, parce que yow nga yaakaar ni kooku noonu, yow Ousmane Sonko am na temps, moom moo am temps wax ci Ousmane Sonko di xataraayu, di tëb, di yëkkati den de un, kenn ragalu ko.
Loolu nga jàpp.
Il faut mu comprendre ñooñu.
Mais moom tamit dina ragalu leen, moom tamit ragalu leen, voilà.
Waaw, wuy ma, gis nga ñooñu nekk ci télé bi, du loolu la ñuy xaar ci ñoom, ay nappe bu mu ko jàppee ñoom ñooñu loolu mooy lan. Yooyu mbër yi sax bàyyi nañ ko. Yow ñu xaar la nga soppi suñum réew, yow ñu xaar la nga dimbali ñu, yow nga naan ay moom bu ma ko jàppee xam na ma, ragalu ma, su ñemee na ñëw, kii naan na ñëw maatam, ku ne di menacer, ku ne naan bu ñëwee ki amul droit ñëw sama parti bi, bu ñëwee fii dafa def campagne naa ko rey.
Mais Ousmane Sonko loolu lay wax tamit. Macky Sall bés bu ñu ko jàppee dina xam ni jàpp nañ ko.
Mais loolu ban Sénégal la? Ba pare ñooñu ñoo war a xeex violence, ñooñu ñooy ànd ak nervi yi, jox leen ay kagul ak ay yat, ñooñu ñoo war a jëlee violence ci dëkk bi.
Mais lan moo tax tamit waa Yewwi, comme li nga wax ni xam nga d'accord naa que ni violence bi ñoom ñi nga xamante ni quand même ñooy suñu autorité war nañ xool ni ñuy waxee, d'accord naa ci loolu ak yow di bu baax a baax.
Sénégal mérité wul lii, yàlla xam na ko.
Mais est-ce que tamit foofu jàppoo ni parfois tamit souvent waa Yewwi tamit ñoom seen discours c'est pareil, dañuy toog ñoom tamit ci table bi voilà.
Non, ñoom duñ def menace de mort, duñ def menace personnelle. Ñoom bu ñuy wax ci état bi, dañuy wax de manière virulente bu saf-sap, parce que loolu mooy opposé wu. Mais c'est toujours des débats d'idées.
Ak lu mu tàng-tàng mooy Macky Sall sàcc la, Macky Sall day couvrir ay voleurs, loolu lépp débat d'idées la.
Mais ci langum politique lañ nekk, donc moom également Lat Diop moom, c'est-à-dire moom également Lat Diop tam am na droit comme ci langum comme ci langum politique ngeen nekk, moom it mu def sortie défendre ki nga xamante ni moom mooy leader am.
Débat d'idées la, mais pourquoi appeler à la violence? Mais il parle de violence, il parle de xeex, moom waxul idée. Moom waxul xool, xam nga lu muy wax bu ñëwee Géejawaay ma def ko fi lii man booy, xam nga lu muy gëmloo nit ñi, yi muy gëmloo nit ñi dafa xewi. Ay man booy banlieue la, booy Pikine la, booy yooyu talatuñ ay xeex. Booy dañoo gis ne ñoom dañoo war a use seen brain, utiliser seen ndaw ak seen doole pour servir seen réew.
Dama ni dama ni dama ni yow yaa ngi nii, yow yaa ngi nii, ku wax dara su Ousmane Sonko nga génn tontu ko.
Wuyu ma rek, gis nga booy banlieue yi nañ bàyyi ne ku jo
Kon Lat Diop tamit bu ko neexee, bu ko safee moom it, bu ko safee moom it, bu ñu waxee dara président Macky Sall wala mu gis lii day raam jëm ci moom, mu défendre ko.
Ousmane xam nga Ousmane buñ ko gis nga Ousmane, gis nga Ousmane buñ ko défendre woon. Waaw, wuy ma, gis nga Ousmane Ousmane, gis nga Ousmane, tir ciblé la woon.
Ci réewum démocratie lañ ne.
Xam nga tir ciblé dañ koo teg nële fay seeni média. Am na média yoo xam si dañoo am émission de 8 heures jusqu'à minuit. Am na fi ñoo xam ne si nga leen si ay audio yu génn, ñu ne ñun jox nañ ñu ay terrain, jox nañu lépp, nee nañu rek dee leen cracher sur le gars. Kooku ñun ñi nga xamante si nii dañoo gëm Sénégal te bëgguñu injustice, bu ñu ko défendre woon, c'est un gars livré à être abattu.
Non, yow moom nit ñi nee nañ, yow moom nit ñi nee nañ Ousmane Sonko.
Non, damay expliquer tir ciblé. Ñaata média ñoo doon xëy? Bu ñu xëy suba lu bon la ñuy wax ci Ousmane Sonko. Lu tax ñu ragal ko? Te pourtant bu ñu waxantee dëgg, Ousmane Sonko lan la woote? Ousmane Sonko li mu woote lépp, ça tourne autour de xam-xam, ça tourne autour de njub, ça tourne autour de l'éthique. 15 ans def na ko, wër nañ bay bëgg de gis ñu benn casserole bu mu mës a jëlal Sénégalais yi. Bind na ay livres, dénoncé na mbir yoo xam ni ba léegi nii ñëpp xam nañ ni mu dénoncé woon dëgg la. Ba léegi nii gisaguñ ko mu ànd ak nervi. Il a jamais appelé à la violence. Lui-même il a jamais été violent. Mais lu tax ñu bëgg ne kii kon du exister? Xam nga lu tax? Parce que kii mooy ki nga xamante ni mooy yee Sénégalais yi ñuy nelawal di leen nax. Le seul tort de Ousmane Sonko mooy moom mooy yee Sénégalais yi. Ndaw ñi tey li tax ñu yeewu kenn mënatu leen nax. Mais ñii ñëpp li tax ñu ciblé ko ne kii day dee, mais kii bu deewul, mais seen nguur gi ñuy nax askan bi mais dootul mën a continuer.
Waa nit dof.
C'est la seule raison bu war a tax nag ñun ñu koy defar. Xam nga lu tax? Ñun buñ croisé woon suñu bras au nom de notre image wala de notre ay artistes la ñu demee noonu. Ñi waroon a objectif tëdd njaaxaanaay, ñoom la ñu fay ñu def tir ciblé sur moom. Mais bala ñuy rayal suñu benn bi nga xam si tey ñun ñu koy xoolee bëtu Lumumba ak bëtu Sankara, mais ñu taxaw défendre ko.
Ah, moom mooy suñu benn.
Waaw, benn bu baax bi. Non, am na yeneen, mais ñun non, c'est une façon de parler.
Ña nekk ca Sénégal, ñoom Papa Djibril Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Y a les Barthélémy Diaz, y a les, non, dégg bu ñu nee benn bi, c'est-à-dire que ne leader ak jamono jooju si am ko jiitu. Ñooñu ñëpp ay leader yu mag lañ, mais moom moo leen jiitu, Ousmane Sonko.
Waaw, d'accord. Jamono ji moom moo jiitu moom. Waaw, d'accord. Loolu moom nangul nañ ko ndaxte nit moom da koy nangul li nga xamante ni fa la ko yàlla teg.
Waaw. Waaw.
Mais tey ji yow Nit Doff, amour bi nga am ci Ousmane Sonko ak gëm-gëm bi nga am ci moom, gëm ko loolu, wóolu ko, doyloo ko, ban damay bañ nga yeewu benn jour, comme ce fut le cas ak yenn politiciens yi, nga am déception bu rëy ci Ousmane Sonko, boobaa que yow baa duñ la vaar, Nit Doff. Sama xarit nga.
Man ragaluma ñu vaar ma ci dëgg, parce que aussi il faut nga comprendre que ni sama amour ça dépasse Ousmane Sonko. Ousmane Sonko c'est un père de famille comme man, je suis un père de famille. C'est un Sénégalais comme man. Bi may nekk ci terrain bi di xeex 2011, est-ce que xamoon nañ koy Ousmane Sonko? Bi ñuy toj sama oto ci diggu xeex bi, est-ce que xamoon nañ koy Ousmane Sonko?
Yaa ko gën a stade, yaa ko gën a toj. Dëgg neexul.
Non, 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 loolu laa wax léegi. Lu tax nag, lu tax ñu bëgg a réduire lañ ma xamee woon 2011 ak 2009 ci jamono Ablaye Wade ak jamono yéen lañ ma xamee woon, li tax ñu bëgg koo réduire à la personne de Ousmane Sonko?
Waaw, bañ lay xam kenn xamu ko. Loolu dëgg la. Loolu moo tax na ñu bëri comprendre ñu combat bi nga bëgg porter pour moom, parce que tey jii yow ba ngay toj di siiw, moom tojul, moom Ousmane Sonko.
Du question toj.
Voilà.
Moom nag man defuma politique. Man ci côté bi ma nekkoon laa nekk.
Ah, léegi moom da ngay politique nag, léegi politique ko lii nii, yow li nga def ni ne loo ko mën a tuddee?
Non, non, je suis dans une révolution. Ça dépasse la politique. La politique, comme elle est faite ici au Sénégal, c'est une histoire de poste, d'argent, de positionnement. Cela ne m'intéresse pas.
Mais ci kaw révolution boobu, non, non may xaara, non may xaara, non may xaara.
Non, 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 mooy li ma la wax rek. Xam nga dañoo war a sauver suñu réew. Ci nga Sénégal yàlla dañoo teral, yàlla dañoo teral, ah wuy ma, yàlla dañoo teral ci suñu histoire, ci suñu histoire yàlla dañoo teral.
Ci kaw révolution boobu ngay def, t'essaies de convaincre, t'essaies de convaincre les jeunes pour ñu changer de camp. Ci kaw révolution boobu ngay def, t'essaies de conscientiser les gens.
Wuy ma, ci suñu histoire yàlla dañoo teral.
Donc tu fais de la politique, voilà.
Ci suñu ay mag yàlla dañoo teral. Ci suñu histoire religieuse, ci suñu histoire culturelle yàlla dañoo teral. Ci suñu suuf yàlla dañoo teral. Ci suñu xel yàlla dañoo teral. Kon ñun suñu jugul un jour ñun ñëpp nag ñu nangoo teral suñu bopp, ci toroxtànge la ñuy jur te mérité wuñ loolu.
D'accord.
Gis nga ñi jug ñii ñëpp nga xam ne daawuñu wax ci politique, comment ci see wax, ils ont pris conscience que ni c'est le moment d'en finir avec ce système bi toroxal suñu réew, bi sàcc suñu réew, di fat sàcc yi.
D'accord.
Nga Sénégal xam nga la moo fi xew? Gis nga booy yi ngay gis ni jàpp leen si nawetaan yi ak ku juum, adolescent bu juum bëggoon dosam dem këf téléphone jàmbur ak tout ça, baaxul, ah, c'est interdit. Booy yooyu ñoo nekk ci kaso bi pour 4 ans, pour 7 ans, parce que amuñu assez de juges pour juger leen. Bu ñu waroon a jël peine 4 mois, danañ tëdd 5 ans pour ñu juger leen. Après ne leen 4 mois lañ leen jox. Tabaxuñ leen, tabaxul leen ay kaso yu humain yoo xamante si ni en 2022 Suñu ay moroomu Sénégalais, suñu ay moroomu Sénégalais, suñuy doom ak suñuy rakk. Wuy ma rek, baal ma foofu de.
Mais temps bi jeex na te damaa ci benn question
Tabaxul leen ay kaso, tabaxul leen si ay kaso yoo xam si au moins fii c'est pour des êtres humains. Dañ leen fa tàncale te booyee xam lu ñu def ay erreur de jeunesse. Mais xam nga ñi tooñ Sénégal dëgg, li waroon defar hôpitaux wu Sénégalais yi, li waroon defar njàngu Sénégalais yi, sécurité Sénégalais yi, xale yu ndaw yi di dee ci hôpitaux yi di lakk, li ko waroon defar mu ngi ci politiciens yu sàcc. Tax politiciens yi, xam nga politiciens yi.